يسر رسول الله قتي بمولدي.
يدوم لنا بشرا يفي خير موردي. يسر رسول الله خطي بمولدي. يدوم لنا بشرا يفي خير موردي. يسر رسول الله خطي بمولدي. يدوم لنا بشرا يفي خير موردي. وقاني إلهي كل ضر بجاه من لا دهر قدي دون لغو ومفسد. محمد المختار لم يأت مثله وليس يجي مثل له نعم سيدي. محمد المختار لم يأت مثله وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أذى بجاه سفيه العالمين محمد. وثقت برب العرش عبدا له به. وما زال قلبي بالرضا ذات تقيدي. وثقت برب العرش عبدا له به. وما زال قلبي بالرضا ذات تقيدي. لخير البرايا من خلافي بشارة ولي قاد تخصيصا به النفس تهتدي. دعاني إلى إحياء ذا الشهر كونه لخير الورى صرفا هوى كل سوددي. هدياتنا تسرو لدى الله سرمدا.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii jant bu ne ñu ñuy bàyyi xel si Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni leen ko waxee, site la boo xamante ne nii daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene fee màggee te fas yéene leeral lépp loo xamante ne moo tukkee fii si Daaray Lagan. Daaray Lagan nag daara la joo xamante ni Serigne Saliou Mbacke moo ko fi bàyyi woon. Tey jii mu nekk si moomeelu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér barke Cheikhul Khadim. Bu ngeen gisee jëmm yi nag, mooy li woote bi nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke daan woote si daara yëpp, muy Xelkom ak Daaray Lagan, Daaru Salaam, Maodo Mouride. Liggéey boobee nag mbàcc la ak bees, roñ gerte, roñ ngooñ, for pàkk yi wàññeeku ba déwén incha allah. Kon suñ jógee fii rek dañuy ànd yéen ba si jëwriñ yi nga xamante ne ñoo yor gasoil bi, ñu laaj leen ba xam nan lañ koy doxalee, jóge fa dem si waañ wi, wan leen li nga xamante ne moom la ñuy préparé ngir ñi nga xamante ne buñ demee si tool yi, bu ñu wàccee dinañ am leen luñ mën a dëgërloo ngir mën a gontuwaat. Ok, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne rek ñu ngi bàyyi xel suñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni leen ko waxee woon, site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou, fas yéene fee màggee te fas yéene na indi lépp loo xamante ni moo tukkee si tool yi, si daara ji, Daaray Lagan, muy tool yi nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moo ko woote, mu nekk am mbàcc ak mbees, roñ gerte, roñ ngooñ, for paak yi. Ginnaaw bi nga xamante ne nii wan nañ leen xay entrée bi, wan leen kër gi, dañuy agsi fii si jëwriñ Sëñ Amdi Bousso mi nga xamante ne nii dal bii ñu nekk muy dal bu mag te ñu wax ko dal waa Xelcom Daaru Manaan, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy njiit li. Taxawaayam am na solo lool si yëf yi. Suñ jógee foofu, sëñ Aliou Aïdara moomu féet sama loxo càmmoñ, mook Baara Diop. Ñoom nag, ginnaaw bi sëriñ Habib Defee yëfi jëwriñ muy kenn ku ne mu am lu la dénk nga koy doxal. Ñoom nag moom ñoom lañ dénk wàllu gasoil bi. Di leen ñëw laaj leen ba xam gasoil bi ndax am nañ si jafe-jafe ak nan lañ ko organiser bu oto bu ñëw du fi taxaw. Kon Sëriñ Habib, Khelcom net ñoo ñëwoon rek di la laaj, di wax nag suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel si Khelcom net, jëmm ji ñu leen di bëgg a wan moom mooy Sëriñ Habib Bousso, jiite Xelcom Daaru Manaan, ànd kooko jëwriñ yu am Pastef. Kon Sëriñ Habib, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare fu fi ab jullit nekk ci àdduna bi, rawatina di am murit, waaye rawatina di dongob tërbiya wala ngay ab soppe. Ginnaaw bi loolu jàlle nag, ñu ngi nuyu sunu sëriñ, sunu baay, sunu kilifa, sunu jëwriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax ak yàggam fi ak njariñ képp la. Ndax bërëb bii di daaray Lagan, ñu ne Xelcom Daaru Manaan ñoo fi dal, ak waa daaray Njurul, ak waa daaray Lagan, ak waa daaray Ngéejaan, ak suñ mbokki Baay Faal yi nga xam ne sëñ Ba Alioune Bada, sëñ Asan, sëriñ Mbàkke Fall, sëñ Basiru Fall ñoo fa nekk, di ay jàmbaar yi fakk tëdd. Fàttiwu ma ne sëriñ Abdou Laat moom sëriñ Saliou Njurul moom sëriñ Abdou Laat Mbàkke, di donga tërbiya waaye di sëtu sëriñ bi nekk ci bërëb bi. Di nuyu suñu jëwriñ, suñu sëriñ, suñu baay sëriñ Saliou Sow, di koo xam ne saa yu ñu jógee mu jóg ànd ak ñun. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Waaye mbokki jëwriñ yi ñu àndal ci liggéey bi fii ci Xelcom Daaru Manaan, di ko tàmbale ci waa Mbàkke, sëriñ Cheikh Ñang ànd ak ñoom jiite leen. Nga dem Saam, jël sëriñ Ndiasse Diouf ak mbooloo mi muy àndal, jël sëriñ Saliou Dramé ak mbooloo mi muy àndal, sëriñ Mor Touré ak mbooloo mi muy àndal, sëriñ Saliou Thiam mi ma feggal di yor wàllu ndox mi, bokk ci organisateurs yi, am ci pëstef lool ak mbooloo mi muy àndal. Waaye sëriñ Aliou ay daraja moom it mbooloo mi muy àndal. Waaye fàttewuma sëriñ Mor Dia ak mbooloo mi muy àndal. Di nuyu sëriñ Ibrahima Jenn ak mbooloo mi muy àndal, ñoom ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Waaye jëwriñ sëriñ Mame Mor Kane nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ ak mbooloo mi àndal, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. Fàttewuma sëñ Moustapha Touré Ndaamato, fàttewuma sëriñ Alaaji Gueye tëli bu bees, fàttewuma sëriñ Saliou Fall Gaawaan Daaru Salaam. Yaakaar naa ne su ma juumul sëriñ Mohamed Ndiaye, fàttewuma ko Dakar Yëmbal, waaye sëriñ Mor Dia Thiès, di ay jàmbaari fakki tëdd yoo xam ne saa yu ñu jógee ñu jóg. Kon nag day mel ni njëwriñ moom ni ma koy waxee rek, daanaka aw tur la rek, waaye ñii ànd boot ñu ànd boot suñ ginnaaw ñooy ay jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne ni lii dox ci dal bi ñoo koy doxal, lii sotti ci dal bi ñoo koy sottal. Waaye Serigne Saliou Sène ak mboolem waa organisateur, ñoom ñu nekk nii ñu am pëseef. Serigne Aliou mi nga xam ne gasoil bi at yëpp moo koy seere di ko taxawu, di ci daj loo xamante ni ku ne xam na coono yi ci nekk, ndax xam na ne gasoil moom liy dox ci tool yëpp moo koy doxal. Bu dee oto ndox yi gasoil yee koy doxal, bu dee yoroñ gerte yi gasoil yee koy doxal, bu dee dugub ngo yëpp ba li yóbbu nit ñi ak lii lépp gasoil bi la. Te lépp ci loo xam ne nekk moo koy toppatoo. Di nekk nit ku am pëstéef loolu, wax dëgg Yàlla, di nekk liggéey bu jafe nag. Waaw, liggéey bu jafe-jafe la. Kon daal loolu lépp bu ñu ko waxee daal, ñi ngi sant tey gërëm. Waaye nag cant ak gërëm daanaka dañ koy wax, waaye nekkul ci suñu loxo, ci loxob sëriñ bi la nekk. Sëriñ bi ñu liggéeyal nag, Yàlla ñu nangul. Ginnaaw bi ñu nanguloo nag, Yàlla ñu ko laqal foo xam yàq yëggu fa. Yàlla ñu ko yokkal te fulal ñu ko. Maa ngi ñaan daal képp ku fi ñëw te indi fi jàngoro, Yàlla nga wér ba faw. Képp ku fi ñëw indi yitte yoo xam yitte àdduna ju tombeek la suñu borom gërëm la, yooyu yitte Yàlla na ko suñu borom saafara ba faw ci barke Sëriñ Saliou. Yàlla ñu ami kër, ami oto, ami soxna, ami doom yu baree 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 bare yu dundal diine lislaam nag ci barke Sëriñ Saliou. Poos yi tamit suñu borom duy ko moom fees dell ba bu ëllëgee kenn ku nekk si ñun nga xam ne danga naan dal bi ren maa ko yor, bu demee ne keneen ne maa ko yor, bu ëllëgee keneen ne maa ko yor. Yàlla na ko Yàlla def te defal ñu ko, tam barkeel ko, te njariñoo ko, waaye tañ dugal ko ci li neex Yàlla suñu borom. Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Saliou di woote liggéey bi nag, nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax kat ab murit saa yu noppee gis sëriñam bu koy liggéeyloo, moom daanaka murit gi la ci des bëreetut. Li ñu lëkkaleeg sëriñ bi rek mooy mu ñu liggéeyloo ñu koy liggéeyal. Loolu rek mooy li ñuy lëkkaleeg sëriñ bi, ndax mooy li ñuy jëriñ tey, mooy li ñuy jëriñ ëllëg. Képp koo xam ne nag dongab Sëriñ Saliou nga, nga nekk foo mën a nekk ci àddina, bu dee nekkoo ci réew mi nga xam yaa ngi bitim réew, liggéey bii sab loxo war na cee tàbbi lum néew néew, te xam ne ñun amuñu lu dul sëriñ bi, te xam ne ndonoon Sëriñ Saliou ñun ñoo ko yor. Képp koo xam yaa ngi ci dëkk bii di réew mi di Sénégal, bu fekkee amoon benn ngant bu la tee ñëw, war ngaa yëkkati sa ñaq nga def ko ci, ndax it loolu rek mooy li ñu war ñun ñëpp. Ndax tey buñ ne Lagan jag na, dalee fa dem yëpp dañ naan ñoom ñoo ko jagal, te fekk ne soppe yi ñoo fi ëpp fuuf 100 000 yoon. Yoonu murid nag la sëñ Moussa waxoon ne dana dem ba ñuy gën a nekk ay murid duñ dégg olof, waaye da ngeen xam ne liggéey sëñ Saliou bii li koy gën a doxal, buñ ci génnee ñi yorowoon ci daara ji ñoo ci gën a néew, matuñ sax 10% ci ñi fi ñëw. Kon nag Ñun li ñuy war mooy tatagal leen, teeru leen, tere leen, dalal leen, dal bi neex lool, ñu toppatoo leen bañ ñu delluwaat ci seen i mbokk. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne fii lu fa waay def sa bopp nga ko defal. Ñun ñëpp sëñ Saliou la ñuy liggéeyal. Kenn ku fi sàkku sa ngërëmu morom ci bërëb bi amut. Ngërëmu sëñ Saliou lañ fi wut. Moom nag ngërëmam li ñu Yàlla nañu ko suñu borom defal ci moom, ci barke sëñ Saliou. Xam naa ne maa ngi jégalu bu baax, fekkee ne lu ci dëng rek ñu ngi koy jégalu jaam ñi, li ci jubi nga xam ne ndimbalu Yàlla suñu borom la.
Jërëjëf Serigne Aliou Bousso. Balaa Khelcom net di jàll si jëwriñ Serigne Aïdara, mu mel ni li ñu bëggoon a laaj am na loo si junj, muy dal bi wër nañ ko, xam na ne du dal bu ndaw, dal bu yaatu la. Te it ku ne xam na ni liggéey bi fii mu toll, mën naa ne à 80% ay koppar la. Koppar yooyu nga xamante ne nii tey boo doon xalaat fii lan lañ fi def, di nga tudd ay millions. Nan ngeen organisé woo ba si diggante bi sëñ bi wootee? Da ngeen kaa dencoon si banque yi wala da ngeen dem lebi ko si banque yi wala nan ngeen def ba yëf yi mel nii? Loolu tamit ñu ngi la koy laajaale si question yi.
Yow de daa mel da nga maa dimbali sax bu baax a baax, ndax question bu am solo nga laaj. Mooy li ma waxoon sànq rek, gasoil moom ab xaalis a koy jar. Oto yi buñ la ci abul da nga koo luyee. Waaw, oto yi buñ la ci abul da nga koo luyee. Ñaari 4x4 double cabine yi dañ ko waroon a luyee, di waroon coo fay journée 35 000. Yàlla dogal kii ma ko waroon luyee ne def na ko addiya, nga xam ne chauffeur yi rek ngay neexal ku nekk 25 000 muy 50 000. Beneen bi desin mooy comme ni ma ko wax, mbooloo yooyu ma lim, mbooloo mu ci nekk fexe nga ba wut oto bu indi sa mbooloo. Waaye nag ku wut oto doo ci def gasoil, suñu ëlliw mii moom moo lay jox gasoil boo ci def. Kon nag loolu lu am pëstef la. Xam nga kenn ku su nekk lu ñëpp bokk, bu kenn ku nekk sànnee sa tuuti rek day daal di jekk. Loolu mooy li ñuy dimbalee, ndax boo xoolee dal bi bu njëkk ñëpp lañ daan toggaaleel, waaye fu ñu nii am na ñoo xam ne ñu ngi beru di toggal seen bopp. Loolu si organisation la bokk. Te ñi nga ñaan Yàlla déwén am ñeneen ñoo xam ne danañ am mënal seen bopp bay toggal seen bopp, nga xam ne bu waa lépp day gën a dox. Waaye nag fàttiwuma nag ñi nga xam ne ni mooy sëñ Koso Ndiaye ak sëñ Modou Touré, sama gaa yooyu nekk bitim réew ci Italie, di ñu am pësteef, ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla mboolem li may jënd ci ceeb lu muy bari bari, wala soble ci lu mu bari bari, wala diw gi lu mu bari bari, wala suukar si, lépp seeni addiya la joo xam ñoo ko yëkkati mu ko jox. Di ay mbokki taalibe yoo xam ne nii liggéey sëñ bi rek moo leen ñor. Kon ñu ngi leen ñaanal fañ nekk, Yàlla leen Yàlla dolli xéwal te ubbi seen i bunti wërsëg. Ak képp koo xamante ni yëkkati nga sa barkeelu mu néew mu bari, nga def nga teg ko ci suñu loxo. Di ñaanal bu baax nag Babacar Bopp, mu di ngóor sama ngóor sos nekk fële ca Dakar. Moom it ñoom waxtu dañuy ñëw jël seenu kaar, ñooy fay, ñooy luyee seenu kaar ñëw, bu ñëwee nekk ci àll bi liggéey, bu noppee ñu demaat. Loolu nag lu am solo la. Daanaka daal li nga laaj moom organisation la, muy yow ak muy keneen ak keneen, kenn su nekk yow mbooloo mi nga indi nii, yaa leen jëlal seen xayma, defaral leen. Nga xam ne xayma yi waa dal bi jël daanaka bariwul, te xoolal ba dal bi ni mu toll, buñ génnee liñ ci fay ci xayma bariwul. Loolu nag ak yokkute la rek, bu ku nekk defee rek day daal di yomb, day daal di yomb. Moom daal moom mi ngi noonu daal, nekkul luñ denc ci banque, nekkul leen, waaye murid yi la Sëñ Tuubaa jaral. Saa yoo ne liggéey Sëñ Tuubaa jog na, ñoom ñëpp ñu jug taxaw. Kenn ku nekk la nga man ak la nga la fa sa doole toll nga def ko. Bu dee saw 20 nga indi, bu dee sa 100 nga indi, bu dee sa 200 nga indi, ñu boole lépp ñu ñëw fere ko. Waaye kon dal bi moom ku bëgg a calcul li ci dem ci xaalis da ngay sonn. Waaw, xanaa da ngay wër ñëpp, ku nekk nga ne ko ñaata nga fere. Te man fii may wax yow nii xaw ma lu ma luñ ci fere, xaw ma ko, mënu ma ko lim. Loolu lépp nag kuy liggéey Sëñ Tuubaa nag da ngay jëf, waaye waroo xam.
Dëgg la.
Waaw, jëfal rek, waaye xam ni laa ci def jëru ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ki nga koy defal am na fay.
Dëgg la.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñoo ñuy bàyyi xel suñu site bii di Khelcom net. Khelcom net nag, ni ne nga waxee, site la boo xamante ne dafa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, fas yéene fee màggee te fas yéene dégtal lépp loo xamante ne nii moo tukkee fii si tool yi Lagan. Lagan nag daar la joo xamante ne Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou si loxoom la nekk, te Serigne Saliou Mbacké sancoon ko, mbooloo mu baree bari daje fi. Mu mel ni mbooloo moomee la leen di déplacé mën nañ see tudd gasoil. Gasoil boobu jëwriñ Serigne Aliou Aïdara yaakaar naa miin nañ ba jataayam si at yi dul ren, ndax saa su ne moom mooy yor gasoil bi. Kon Serigne Aliou Aïdara, waa Khelcom net ñoo doxantoon ba agsi si yow si benn jotaay bi, laaj la ba xam gasoil bii nga xamante ni yéen a ngi koy jël di ko jox oto yi, ak ñun doomu aadama yi niñ xawee léeg-léegi naqaree lijjanti si yoo xamante ni ñëpp dañ kaa bokk, ndax yow yaa ngi si daje ay jafe-jafe, ak boo dajee nit ki nga xamante ne nii xëy na tàngooram dafa kawe, yow nan ngay ban réaction ngay am sa digganteeg moom ba nga xamante ni moom dina am li mu soxla te du mer? Kon Aliou Aïdara, bisimilah si kàddu gi.
Bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saliou, Sëriñ Sall Thiam, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Abibulaay Bousso ak Sëriñ Bara Diop, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax liggéey bi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, gasoil bi nag wax dëgg Yàlla Métti na, méttiwut, ndax suñuy jëwriñ ñoo ñu jël teg ñu ci kanam. Maag sëñ Bara Diop mii. Waaye bi ñu tegee ci kanam it bàyyiwuñ ñu, ndax dañuy taxaw, dañuy jàppale, dañuy saytu. Gasoil bi it, wax dëgg Yàlla, ak ndimbal am na ci lool, ndax du waa Daaru Manaan rek la ñuy jox. Bépp daara bu nekk fii, ñun ñoo lay jox gasoil. Waaye donc bu ne ak ni ngay ñëwee. Waaye ki ñëw di jël si, pas-pasam lay doxee ak gis-gisam ak bëgg-bëggam. Waaye yow it yow mi yor yëf yi, yaa ngi xamal ne ko nii la ak nii la, ndax lii ñun ñëpp ñoo ko bokk, te bu kenn ku ne ñëwee jël li nga bëgg rek du sotti. Moo tax ñu def ko organisation bi. Organisation bi nag méttiwut, ndax am xel lañ ci demee ak expérience. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñun daal dañuy ñaan yàgg teewe lii, di ko fekkee, di ci liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké, ànd seeg sëñ Bara Diop bi baat bay dee.
Waaw, bala ñoo bàyyi jotaay bi, dañuy àgg si jëwriñ sëñ Bara, ndax day mel ni lii ñu fi gis organisation bu tege si yoon la. Ndax li tax mooy jëwriñ Sëriñ Aliou Aïdara moom lañ dénk gasoil bi, waaye boole nañ ko ak keneen koo xamante ni tey bu Sëriñ Aliou amoon yitte yu muy doxi, sëñ Bara mii ñu gis moom mooy ñëw taxaw comme jëwriñ Sëriñ Aliou Aïdara. Su boobaa day mel du àgg sax di ko woo téléphone naan ko diw ñëw na, déedéet, day ñëw rek la koo ko soxla ñu wax ko, bind ko. Kon jëwriñ sëñ Bara Diop, Khelcom Net mooy déplacé wu fekk la fi nga taxaw, laaj la ba xam yéen ñi nga xamante ni yéen a yor gasoil bi, ndax yow yaa ngi siy dund jafe-jafe, ak yow bu jëwriñ Sëriñ Aliou Aïdara wuutoo, nan ngay réagir? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci jëwriñ Sëñ Abibu, sama jëwriñ Alioune Aïdara ak Serigne Saliou Thiam. Ginnaaw bu loolu jàllee, may jégglu mbooloo mi bu baax a baax rek, ndax xaj na man fi ma taxaw as ndongo laa fi rek, samay kilifa laa taxawal, samay jëwriñ laa fi taxawal. Kon daanaka kàddu gi ndigal laa ciy doxee rek. Waaye comme ni ngeen ko waxee ci wàllu gasoil bi, man dama cee am jëwriñ muy tudd Alioune Aïdara Dia. Moom lañ teg loxoom ci lépp lu wàllu gasoil bi dem ci oto yi. Moom nag ñu toftal ma ci moom. Man may ànd ak moom ci liggéey bi. Lépp loo xam ne génn na fi ci gasoil, ñu joxe ko, ñu bind ko, xam ne diw lii lañ ko jox, diw lii lañ ko jox, waa dal sàngam nangam lañ leen di jox. Ñu koy xamee noonu di ko bind ba bu ñu jógee fii ñu mën a tegaat lépp, kenn ku ne ñu ne lii lañ ko joxoon. Waaye comme ni ñu ko waxee, gasoil bi léeg-léeg nga daje ceeg ay jafe-jafe yoo xam ne doo ko mën a wax, ndax comme ñun ñëpp benn lañ, ay donga lañ ñun ñëpp, te kenn ku nekk lu baax rek moo ko yëkkati. Ni ko jëwriñ waxee, kuy ñëw pas-pasam lay ñëwee. Moo tax yow boo amul compréhension boobu, mën ngeen a am ay jafe-jafe, ndax moom li muy bëgg mooy kur kur rek na liggéey bi jeex mu dem ñibbi. Léegi nag yow boo amul compréhension ne kii lii ko tax a jóg, mën ngeen a am ay jafe-jafe. Loolu da ciy faral di am léeg-léeg. Waaye nag lépp maanaam ci yaatal gu sëñ bi yaatal rek la. Ñu ko ci santaat bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal mbooloo mi fi teew ñëpp, comme ni ko suñ jëwriñ ñi abi bu waxee, ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ñuy dongaal ñu duti dong. Ñu ñaanal képp koo xam ne ñëw nga fi, aajo ji la fi tax a jóg, moo xam ak wéradi la, moo xam jafe-jafe àddina, moo xam lépp lu mën doon, suñu borom saafara lépp ci barke Seydina Mohamed, barke Serigne Saliou. Man daal maa ngi sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax samay jëwriñ, ndax ay jëwriñ ñu neex a nekkal nañ, wax dëgg Yàlla, ñu neex a nekkal, ñu neex a àndal, xeebuñ la ci dara. Lépp loo xam ne loo war a def la, dañ la koy def, loo bàyyee la ak moom nga defe ko ni nga ko war a defe. Waaw, xaj na kay bu ci njuumte di amee ci ñun lay amee, ñun ñi nga xam ne ñooy jëf. Waaye ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi moom, wax dëgg Yàlla, bàyyi nañ ñu lépp. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci loolu. Waaw, di ñaanal ñëpp, képp ku fi teew lu ci sa aajo faju ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, bala ñoo tas jotaay bi, am nañ benn laaj bu ñu bëgg a laaj jëwriñ Serigne Aliou Aïdara, muy gasoil bi nga xamante ne gis nañ ni Serigne Amdy Bousso moo ko teg sa loxo, nga koy gérer di ko joxe ni nga xamante ni nii noonu la jaadoo. Gasoil boobu nan la fiy ñëwee? Ba xam mbokki Majmahun Nurayni ñu leen jox gasoil bi yëpp, wala da ngeen am ay bonne volonté yoo xamante ni ñoom ñooy jàpp si liggéey bi di leen jox gasoil, wala da ngeen dem ay bon gasoil, wala nan la demee? Kon Aliou Aïdara, bisimilah si kàddu gi.
Sëñ Sall, ñu ngi lay siyaare. Gasoil bi bu dee yiy doxal ngooñ mi, gerte gi, man moo noonu moo koy joxe. Képp koo xam ne yaa ngi legan, yaa bokk ci gasoil bi. Waaye bu dee oto yi nga xam ne ñoo jógee Touba di ñëw ci tool yi, ñun waa Daaru Manaan ñoo koy jaayante. Kon gasoil bi noonu lay demee. Waaye nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax dañ ciy am ay mbokk yoo xam ne nii ak ay xarit ak ay am jàmm. Saa yu xel xam jotee, ñoom bu ñu leen soññut, ñoo yëkkati seen téléphone woo ñu, yéen ñu si àddi yi. Xaalis boobu ñuy yor moom la ñuy jël ak ñun li ñuy suñ Solo oto yi gasoil pour ñëw ci tool yi ngir bañ liggéey bi sooxe, ndax xam nañu lii rek mënuñoo liggéeyal. Buñ ko bëggee def day métti, ndax ñoo ak suñu nawle ko bokk te kon ko ñoo yor cër bi, bu ñàkk na am na ñooy ñàkk. Moo tax ñuy sacrifier di jël suñu xaalis di ko ci def, ànd ceeg mbokki taalibe yi ak mbokki dongo yi ak képp ku nekk ci jotaay bi rek. Wax dëgg Yàlla, sant nañ daal bu baax a baax a baax. Liggéey bi daal méttiwut te ñu ngi ci gis avancement te am nañ ci expérience. Dëgg Yàlla, suñu jëriñ yeeg wax dëgg Yàlla jiital nañu waaye fekk sa luñ baaram it wax dëgg Yàlla day sama rakk di sama xarit. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax lii nag Xelcom daara ju nekk ñoo koy bokk. Waaw, mosuma kaa aaye te du bàyyi, te ñëpp xam nañ ne am na nu mel. Mosuma kaa sant du ko def, mosuñoo am wax maak moom. Moo tax bi ñu jàppee dat bi maa ko woo téléphone na ko daaw de Yàlla am na nu mu defoon, waaye loo jàpp na ko bàyyi. Mu ne ma incha Allah rabbi. Moo tax bi mu ñëwee dama kaa jël lépp toog nu ko lu ñëw rek bindal. Wax dëgg Yàlla, ànd bi rafet na lool.
Waaw, jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñ mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñi ngi bàyyi xel suñ site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni leen ko waxee, site la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké te fas yéene fee màggee. Di leen ñaan suñu borom gën leen def taxawaay bu baax a baax. Mu mel ni bi ñu xëyee wan nañ leen li nga xamante ne nii mooy dalu waa Xelcom Daaru Manaan, waaye wan nañ leen li nga xamante ne mooy gasoil si jëwriñ Serigne Aliou Aïdara ak Serigne Habib Bousso mi nga xamante ne moo jiite Xelcom Daaru Manaan. Mu mel ni boo nee dal wala nga ni kër di nga ni tëdd, suñ tëddee buñ yeewoo war a dem si barabu liggéeyukaay yi dinañ jëfandiku. Kon suñ mbokk saareen yi li nga xamante ne moom jàpp na ne mënuñu koo ñàkk. Yooyu nag nga xamante ne nii saa su ne da ngay dégg ñuy tudd ay jëmm yoo xamante ne xëy na seen image gisuñu ko si jamono yi ñu koy tudd, borom image yooyu moo nekk nii. Ñii nag mooy ñi nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii daa laal si organisation, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom lañ ko dénk. Li nga xamante ñoom nag ñoom ñooy organisateurs yi nga xamante ne nii saa su dal bi normalé rek su yeboo ñoo xam ne ñoom la. Moom nag moo tax ñu bëggoon ak si jëwriñ Serigne Saliou Sène, moom moo mu féet sama loxo càmmoñ, jëwriñ Serigne Bara Diaw moo mu féet sama loxo ndeyjoor, waaye jëwriñ Serigne Abdou Ngom moo topp Serigne Saliou Sène, jëwriñ Serigne Moustapha Diop moom ngeen di gis mu nekk ne muy jëmm yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla seen taxawaay ñëpp seere nañ ko, wala boog li ëpp seere na ko, seen pëseef, seen volontaire. Ñu am ay volontaire lañ, ay volontairement yu kawe kawe lañ am. Kon ñooñu nag dañuy ñëw si jëwriñ Serigne Saliou Sène laaj ko ñoom bañ wàccaay lañ am ba lii ñu gis fii, ndax buñ leen waxee lii mu ñu leen wan ay baas la, mu mel ne ay kër yu ndagg ay mbedd. Loolu tamit dafa nekk loo xamante ni day mel ni organisation bu am solo la. Kon Serigne Saliou Sène, Khelcom Net ñoo doxantu ba agsi si yéen, di leen laaj ba xam yéen nan ban wàccaay ngeen am ba li ñu gis si kër gi yëpp ñu gis ko. Kon Serigne Saliou Sène, bisimilah si kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Xelcom Daaru Manaan ak waa Khelcom Net ñi ñu àndal, ñu ngi leen siyaare, di siyaare mbooloo mi fi daje yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wax dëgg Yàlla ñu am ci wàccuwaay bu am solo, ndax daanaka mën naa ne la bañ jógee fii lañ commencé waajalaat. Kon mel na ne yëf yi bettuñu, kon war nañ cee mën a am solution bu baax a baax, ndax loo xam ne soo jógee fii rek yaa ngi koy commencé préparé waat. Kon loolu yaakaar naa mbetteel amatu ci. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñu am ci pos-pos yu baax a baax, mooy yéen ñi ma àndal ci liggéey bi, ñu ngi sol si lay nii, mel ne Sëñ Abdou Ngom mi ak Sëñ Baara ñëpp ak yow mi ak Sëñ Moustapha Diop mi. Wax dëgg Yàlla ñu doon ñu am pas-pas ñoo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi xam nañ ko bu baax a baax te ñu ngi ci doxee posteef ak pas-pas. Kon dañ leen di siyaar, di leen ñaanal bu baax a baax liñ bëgg rek suñu borom àggal leen fu kawe njort. Soxna yi itam wax dëgg Yàlla soxna yi am jom lañ, ñoo xam ne fu ñu nekk ñu fekk ñu fa, ñu suñu ginnaaw saa su ne. Wax dëgg Yàlla sant daal la ñuy def, ñun moom dañoo mën a wax, waaye ñu ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp. Waañ wi nag comme nii rek lay demee, ñu ngi préparé añ yi, fas yéene ko togg ba mu neex, nga xam ne su ñuy dem tool yi wàccee ñi jox leen ceeb yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ciy mën a jëfandikoo bu baax a baax. Waaw, ñu ngi siyaare ñëpp, bëgg ñëpp rek.
Waaw, jërëjëf suñu mbokku internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñu ngi bàyyi xel suñu site bii di Khelcom Net. Mu mel ni jëwriñ Serigne Saliou Sène moom lañ joxoon kàddu gi. Mu mel ni dañuy jox Baara kàddu gi, moom mi nga xamante ni nii moo ñu féete suñu loxo ndeyjoor, moom mu ñëw si, ndax lu mel ni ndugg mu tooy mi day mel ni si loxoom la sëñ Saliou jox, moom moo koy préparé. Du ñàkk moom am na ay am di jàmm, am na ay xameem yoo xamante ne nii saa su àggee si ñoom dina am loo xamante ne moom lañ koy barkeele. Kon Khelcom Net, Baara mooy laaj ba xam yéen nan ngeen di doxee si ndugg mi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki waa daara ji Daaru Manaan Khelcom Net, ñu ngi ziar ñëpp, di jégalu ñëpp, di bal ñëpp ak di balu ñëpp ak di rafetlu kàddu yi nga xam ne si ne yëkkati ko fi yëpp, ndax ñun sax dañoo lott ci di wax, ndax toog ak say jëwriñ di wax du lu yomb.
Waaye nag ku ndigal dab moom te lay wax néew wax li may wax rek, wax moom jafe na, waaye wax ci sa biir yi bokk jafewul, ndax yaakaar naa ci samay bokk laa nekk. Wax dëgg Yàlla, dañuy ànd ak kontaan bu baax a baax a baax, ndax daa mel ne liñ fi fekk ak li ñu bàyyi fa ñu jógee, daanaka sooy ba may la bañ ci biñ jógee fii daaw, moom lañ nekkaat ci programme lii defar déwén. Te yaakaar naa ne kenn ku ne ci lenn yitteelu la lu dul bis bi. Te fa ñu jógee ñoonu itam, wax dëgg Yàlla, waa marché bi ak am na ci ñoo xam ne si ne sax dañuy woote téléphone, dugal seen xaalis ba pare, nga door a xam ne ñii kat jaayante nañ ci bis bi. Ngir lan? Xam fañ jëm, xamit fañ ko jëmee, xamit li nga xam ne si ne mooy suñu bëgg-bëgg. Ñun daanaka wax mënuñ ko, dañoo xaw a tëlee wax lool, ndax ànd ak mbégte ci suñu jëwriñ yi nga xam ne si ne moom lañ jàkkaar lool.
Jërëjëf jëwriñ Serigne Bara Diaw. Ba tey suñu mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag di nekk waxee site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké te fas yéene fee màggee. Mu mel ni fii si daaree Lagan, di daara joo xamante ni nii, wala ma ne fii si tool yi Lagan, doon tool yoo xamante ni Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou moo ko bay, woote fi woote bu yaatu, waa Khelcom Darou Marnane ñëpp ñëw wuyu si wala ñëpp si ñoom. Mu mel ni jëwriñ Serigne Saliou Sène mooy ki nga xamante ne mooy président organisateur yi, waaye fii si waañ wi day mel ni amaana yeneen jëriñ yoo xamante ne ñoom la joxaat liggéey bi. Mu mel ni jëriñ Serigne Abdou Ngom mii nga xamante ne tey moom laa gën a jege sama loxo càmmoñ, moom lañ dénk li nga xamante ne moom mooy wàllu programmation mana yi. Saa soo demee bañ togg ba noppi, moom mooy xam ñaata mën la ñuy taal, waaye suñ ko taalee ba noppi tamit am na ñoo xamante ne dañoo war a yëkkati ay mën a jox leen. Ñu koy laaj Serigne Abdou, waa Khelcom ne ñoo ñëw di la laaj ndax liggéey boobee nga xamante ne nii mbooloo mooy ñëw dal sa kaw, yow bu mbooloo mi accès, ndax yaa ngi am noo leen di mën a gérer ba kenn ku ne dem jël lim soxla? Ndax li ñuy wax téeméeri nag benn yet leen di sàmm, waaye junni doomu aadama junni yet moo leen sàmm. Bu ñu ñëwee ak température bu kawe ñëw di jël fii li nga xam mooy xéewal yi, te yow moom température bi kawe yooyu, yow nan ngay def ba gérer ko ba jox ko loolu? Khelcom ne mi ngi la koy laaj ba xam yaa ngi si am jafe-jafe wala doo ko si am.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, rawat na waa Khelcom Darou Marnane, di ànd ak site bii di Khelcom Net. Waaw, li nga ma laaj, xam naa ne dina am cawarte bu baax a baax ci tontu ci. Fi may commencé nag mooy comme li nga wax ci mbedd yi ñu génnee ci xayma yi. Maanaam daanaka boo ko seetloo day mel ni loo xam ne dañ ko lotissé, muy loo xam ne mbooloo mi koy def. Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, maîtriser nañ ko fi mu toll nii. Buñ ñëwee daanaka at mu jot niñ ko taxawale, suñ delsee boo xoolee da nga naan lii xaymay daaw yi ñu fi taxawaloon moom lañ fi bàyyi ba fekkaat ko fi ren. Kon loolu ñoom maîtriser nañ ko bu baax a baax, muy loo xamante liggéey bi rafet la. Waaw, li nga wax nag ci wàllu waañ wi, maanaam daanaka su may woon la jafe-jafe yi bëriwut, ndax ñiñ ko seqal ñëpp daanaka kenn ku ci ne defar rek la tax a jóg. Maanaam mbana yi nga xamante moom la ñuy taal, bu paree képp ku ñu war a yóbbul mbana, waxtaan nañ ci ba déggoo niñ ko bëggee. Daanaka su may woon la daanaka dañu koy jàppandil bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jafe-jafe yi bëriwut.
Kon dañu jógee foofu rek, sëñ Moustapha Diop, ñu jox ko kàddu gi, moom mi nga xamante ne nii tamit xëy na at yëpp dañ koy gis day def départ. Ren jii nag mu mel ni am na tuuti tardement, waaye tardement boobu noonu mel nañ sax bu ñëwee gis nañ jigéen ñi accueillir biñ ko accueillir ak gàttanu biñ ko gàttanu, mu mel ni kon loolu am na lu muy wane. Kon sëñ Moustapha, tardement bi lu ko waral ak tamit bi nga ñëwee noo fekkee wàññi ba xam par rapport ak daaw ni nga ko bàyyee woon, ndax liggéey bi am na soppiku wala am na yokkute? Kon Khelcom ne ñoo lay laajaat lool, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu leen nuyuwaat di wax di leen siyaaraat baax a baax, di nuyu sunu mbokk yi ñu àndal mooy Khelcom Net, di sunu bokk si sunu biir. Ñu ngi leen sant ñoom baax si seen liggéey, taxawaay ak am solo bi taxawee chaque at. Macha Allah, ñu ngi leen sant baax a baax. Non, ren moom damaa kontaan, wax dëgg Yàlla. Am naa tardement, mais sama xol lépp mu ngi fi woon, waaye day man amul rëccu dara nag ci tardement bi, ndax daa mel bi ma ñëwee li ma fekk daa gën a taw feexe lee fi daan bàyyi. Te loolu lépp li ko waral mooy suñu jëwriñ yi ñu fi bàyyi woon, ñu naa fi nekk daal ñoom. Daa mel bi di absent, daa mel liggéey bi daa gën a dox, daa mel daa gën a yëkkatiku, daa mel daa gën a kawe. Te loolu nag ak cant la, ndax daaw bu ma ko fàttalikoo daa mel ni nii ñu ko lotissé nii comme dab rek, da nga naan sax daa gën a yokkaat, da nga naan taaru daal bi daa gën a taaru, daa gën a rafet. Macha Allah, jigéen ñi tamit boo ñëwee xool leen, daa mel ni dañoo gën a soppeekuwaat, daa mel ni dañoo gën a engagé waat, jëwriñ dañoo gën a engagé waat. Lii nag mooy ab ànd. Bu kenn absent day mel ni feeñu fa, ndax feeñoo fi, ndax lu mu man loo man ku ma ko dàq nga fi, xëy na da lay def loo rek ñu ànd ak yow topp sa ginnaaw.
Macha Allah.
Soo fi jógee comme dab rek, Covid nekkaat seen kanam, dañu àndaat ak ñoom te pas si ginnaaw. Amul wàññi ko ak yokkute laa si gis. Te nag am naa ci yaakaar nii mu demee nii ren Chaque at noonu ne ko raw lay demee. Yàlla fay sëriñ bi. Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñu ngi bàyyi xel ñun site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni ñu ko waxee, site la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, fas yéene fee màggee te fas yéene ne wan lépp loo xamante ni moo tukkee fii si Daaray Lagan. Daaray Lagan nag daara la joo xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko sancoon. Serigne Cheikh Mbacké, ginnaaw bi nga xamante ni dogal bi tàbbi na si Serigne Saliou, mu féete si moomeelu Serigne Cheikh. Mu mel ni Serigne Cheikh daa wéy di wéyee liggéey bi nga xamante ni moom la fi bàyyam bu tedd ba bàyyi, muy Serigne Saliou Mbacké. Mu mel ni la Serigne Saliou Mbacké waxoon: "Du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal." Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, yàlla na fi gën a yàgg te gën a bi mu ñëwee foofu la teg tànkam. Mu mel ni mbokk yi nga xamante ne nii tey ñoom lañ fekk si tool yi, kii nii ñu leen di bëgg a présenté mooy jëriñ Serigne Moustapha Touré. Moom nag Yàlla dogal na lii ñu ko fekk mu yor ko muy fourchette, ñu fekk ko muy jëri, du lu muy jàng, lu mën a mën a man ko. Moo tax mu ànd ak ñi nga xamante ne xëy na dañoo bàyyi ko si ay barab yu fasantikoo, ndax lii nii benn mbooloo la si mbooloo yi mu àndal, waaye nekkul mbooloo mi rek la àndal. Bu ñu xoolee suñu wet gii nii, am na ñu fiy gis ñoo xamante ñu ngi def ay bleu blanc, ànd naa ak ñoom. Kon mu mel ni Serigne Moustapha, waa Khelcom Net ñoo la fekk fii si waar wi, muy li nga xamante ne nii yàgg na fee fekk te yàlla na fi gën a yàgg fekk, yàgg mbooloo mi ngi ko àndal si barke Cheikhul Khadim. Ñu lay laaj ba xam tool yi nan nga ko gisee ren par rapport ak daaw, ndax tool yi nangu na ren njëkkee ak mbàcc mi, ndax sori na ak njëriñ ba xam fan la toll. Kon bisimilah si kàddu gi, sëñ Moustapha Touré.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu sant Yàlla suñu borom, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñaanal sëriñ Saliou, suñu borom dolli ngërëmam, yokk ay leeram, ñaanal sëriñ si Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou, suñu borom bàyyi ko fi moo ki rakkam yëpp, ñaanal xalifatul am di tariqatul muridiya sëriñ Mouhamadou Mountakha ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Comme ni ko sëriñ Saliou Thiam waxe rek, ñu yàgg ko teew ci diggante muy Lagan ak Xelkom. Ni ñaan Yàlla suñu borom di ñu fi gën a yàggal ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko lu kawe njortu, ndax jàpp naa ni daara ji di Lagan moom lañ njëkk a jaar. Daana ko wax ci samay waxtaan bi ñu nekkee ay tuut tànk, nga xam ne mënaguñ dara, tolloon ci am njàng alxuraan ak xasida. Biñ demee ba xaw a dëgër, sëriñ bi boobu sëriñ Saliou moo yoroon daara yi, mu jël ñu yóbbu ñu fële ca Xelkom, ñu nekk fa ba Yàlla dogal ñu nekk ay jëwrin, ba suñ borom dogal ñu yeweeku, nekkaat ànd ak ay mbooloo yoo xam ne nii liggéeyal sëriñ Saliou rek moo leen ñor, ci fondation ànd jëfal sëriñ Saliou ci gox goxaan yëpp. Ñii suñu wetu ndeyjoor di waa Ndakaaru, soxna Xarjata, ñii suñu wetu càmmoñ soxna Ndey Fall nekk ci koñ ba, ñu mel ni ñoom soxna Sodo Diop ak Anta Ñang, jëwrin sëñ Cheikh Fall ak mboolem jëwrin yi nga xam ni mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci dal yi, ñu ngi ci comme ni nga ko waxee rek, ñu ci bëri bëri ñu ngi ci suñ ginnaaw. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ñi nga xam ne moo amuk fay, mu fayal ñu mbooleem nit ñi fi nekk ñëpp, te lépp luñ fi ñaan ci lu baax suñ borom defal ñu ci lu kawe njortu. Di ñaanal suñ safar bii di maam Thierno Birahim, nga xam ni mi ngi jóge ba Louga, Sëriñ Fàllu mi nga xam ni moo yor waruwaay wi at mu jot, mu ne nu ngeen ko bëggee rek dinaa ko ànd ak yéen. Ñaanal sëñ Mundooy mii nga xam ne moom tamit jàpp na ci liggéey bi, te dafa wax ni xañ na moom yéex na koo yëg, waaye bu ko teewoo yëg kon danañ am lu kawe njortu ci addi yu ci takko takko. Kon Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Man maa bëgg Serigne Saliou, te Moustapha mii moo tax ma bëgg Serigne Saliou, moo tax ma xam Serigne Saliou. Te ñun chaque année dañuy ñëw fii. Kon ñun lii déranger wu ñun. Xoolal poussière bi, xoolal bu ñu neexee sax nañ ko fëlamoo. Barki borom Touba, di tëdd fu wow koŋ, ndax lan? Jëmmi Serigne Saliou. Ñu bëgg Serigne Saliou. Buñ daan dem di ànd sëñ Moustapha mi, benn camion lañ daan jël. Daa ren jii ñetti camion lañ jël. Kon nga xam ne mi ngi gën a yokk, te dañuy ñaan Yàlla mu gën a taw féexe, gën a yokk, barki Serigne Saliou. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal moom mi gudd fan gu ànd ak wér, mu yàgg liggéeyal Serigne Saliou. Am na ñaari tuut tànk tudd Serigne Saliou, te dama koy ñaanalal yeneen i sëñ Saliou. Man tamit yal na ma Yàlla may boroom kër am ci sëñ Saliou.
Man yàgg na maa ñëw fi, parce que mi ngi bu dee 5 at may ànd ak yaa Seynabou Kane di fi ñëw, di ànd ak sunu gone yee waa Mbusoobe, te moom mi yàqu ci dara nag, day taxaw taxawaay bu rafet, ndax lekk ngeen wala naan ngeen. Man damaa bëgg sëñ Saliou, sama sëñ Saliou woo ngeen ca tool yi, Te bu ni melutan ñun ba tey sama borom kër waa Xelkom lan Daaru Xuddoos, waane baax googee ak yaatal gun ma yaatal moo tax chaque année ñoom ñi laay àndal. Maa ngi ñaan ci barke sëñ Fallou, yal na ko Yàlla yàggal taxawaay bi, yàgg fi te wér. Sëñ Seexum sëñ Saliou, ñuy ñaan mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sunu gone yi waa Mbusoobe, Seex Mbay Baara, ñoom ñëpp xam nga leen, nga gën a yaatal rek, gën leen a dolli ànd bi yàgg te sax te wér. Jërëjëf.
Yaa ngeen jëf suñ mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne yéen a ñuy bàyyi xel suñu site bii di Khelcom Net. Ni leen ko waxee woon saa su ne, te saa su ne ñu leen koy waxee noonu, muy Khelcom Net sur la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké te fas yéene fee màggee, fas yéene ne dégtal lépp loo xamante ne mi ngi tukkee fii si Daaray Lagan. Daaray Lagan nag, li am Xelcom am Daaru Salaam Maodo Mouride moo am Daaray Lagan, muy ndigalu Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké joxe, muy bàcc ak bees, roñ gerte, roñ ngooñ mi, for pàkk yi si tool yi Daaray Lagan. Mu mel ni nag tey jii ñu ngi fekk suñu ñaari jëriñ yoo xamante ne nii saa su nekkee Touba dañuy ànd liggéey bi ak jëriñ yi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Mën nañoo présenté ku mel ni Serigne Ibrahima Diagne ñi nga xamante ne moo ñu féete suñu loxo ndeyjoor. Moom nag dafa mel ni li nga xamante ni muy addiyee yi jaar si daayira bi moom moo koy dajale, day ñëw si moom. Serigne Saliou Sarr di benn mbokk taalibe boo xamante ni dong tarbiya la nekk fee sa Ndakaaru, ñëw ànd nañu liggéey bi. Serigne Ndiaga Gueye mi ngi suñu ginnaaw ba tey. Suñu ëlbatikoo suñu wetu càmmoñ ñu ngi fekk Serigne Fallou Kandji mi nga xamante ne nii kan jëmm ji miin nañ ko si barab yu baree baree bari si Xelcom Daaru Manaan, waaye mu ànd ak xaritam di soppe Serigne Saliou boo xamante ne kenn la si muy Serigne Ousseynou Sylla. Waaye Serigne Soy bu ñang tey mi ngi ñu fee suñu loxo càmmoñ ak mbokk yi ngeen gis ñu nekk si waar wi, nekk si naaf bi di ko jëri. Mën nañ see tudd ñu baree bare, ku mel ne Serigne Ibrahima Diassara mi ngi fa, Serigne Lar Gueye Njaareem ak soppe yi nga xamante ne nii sopp ñu ku dul Serigne Saliou te sopp ku mat a sopp te sopp ko di fulla ak fayda di ngor ak jom, ñoom ñooñu ànd ñi ñu feet suñu ginnaaw. Mu mel ni Serigne Ibrahima Diagne, Khelcom Net ñoo doxantu bu fekk la si waar wi. Mu mel ni buñ la fekkee Touba dañ lay gis kaye bi nga yor ba sax ñi gàtt xel jàpp ni kaye bi rek nga xam, waaye day mel ni fekk na la si waar wi, fekk la ñuy ngay badri ak di bees ak fas yéene roñ gerte roñ ngooñ mi. Mu mel ni Serigne Saliou muy jëmm ji complet, complément bu amee rek jëmm Serigne Saliou ji moo complet. Li tax mu complet mooy day yar ak ay goneem si loo xamante ni saa soo leen fekkee si lii da nga naan lii rek lañ man, waaye boo leen fekkee si lii daan da nga naan xanaa du kii laa fekkoon fee. Mu mel ni jëmmi Serigne Ibrahima ji mën na see ni si yu baree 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 bëri, ndax ginnaaw bi mu jógee si daara ji lii di jàngu nasaraan jàng na ko ba am si ay diplôme yu kawe, ay moroomam tamit ñu ngi noonu. Kon Khelcom Net ñoo ñëw fii di laaj ba xam Xelcom Daaru Manaan seen préparation ba lii ñu gis ko mu nga xamante ni mën nañoo wax tey suñ doon indi xaalis bi dina nekk somme bu kawe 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 kawe. Loolu nan ngeen ko waajalee ba mu demee nii? Kon sëñ Ibrahima, bisimilah si kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Di ginnaaw bi ñu ñaanalee xalifa général de muy Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, niki noonu ñu ngi koy ñaanal Serigne Cheikh Saliou ak njabootu Serigne Cheikh Saliou ak njabootu Serigne Saliou gépp yàgg fi loolu te wér. Waaw, di jaajëfal tamit Khelcom Net ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def mu am solo lool, di fësal liggéey bi nga xamante ni mooy xew ci tool yi ak activités yi nga xamante ni waa Xelcom Daaru Manaan ñu ngi koy def. Tey nag ñëw ngeen fii di wax ne laaj bu am solo nga ma laaj, Serigne Saliou, muy naka la ñuy waajalee ci wàllum maanaam liggéey bi chaque année bu ñëwee, naka lañ koy waajalee sur le plan financier, maanaam ci wàllum xaalis beeg yooyu. Loolu li ma ciy wax rek mooy comme ni ngeen ko xamee, xam ngeen ne boo leen xoolee liggéey bi, xam ne budget bi budget bu yaatoo yaatu la, ay millions lañ moo koy def. Te ci biir loolu te gis nañ ne chaque année day yokk. Mun naa ne chaque bu ma leen xoolee première année yi njëkk a def, suñu budget mu ngi nekkoon ay 1 million 500, ñuy ñëw di ñëw di ñëw ba tey suñu budget tey presque tey dem na 5 millions. Presque dem na fa.
Si ñaata 5 millions ñaata fan ngeen fii def?
Donc waaw. Voilà, te 5 millions ay 3 fan lay doon. Nga xamante ni tey su ëppee 3 fan yi rek, daanaka budget boobu day daal di jeex. Kon xam nga ne kon loolu kon wàccaayal dëgg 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 la laaj. Ci biir loolu nag ni muy demee leen rek la. Ci ñaar lañ ko tënk. Bi gis mooy dongay tarbiya yi nga xamante ni ñoo composé daayira bi, mooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon Xelcom Daaru Manaan di daaray dus. Ñooñu dafa am loo xamante ni dañ leen ko sas. Nga xamante ni kenn ku ci nekk foo mun ci nekk, maanaam loolu sas woo noonu moom lañ la tobbil. Loolu moom ngay joxe. Bu loolu weesoo aussi tamit, ginnaaw buñ leen nattalee seen sas yi ba pare, dafa am lu ñuy wax mooy jaayante. Mooy bu ñëwee ba nga xamante ni agsi nañ ci at mi, semaine bi nga xamante ni moo dox suñu digganteeg liggéey bi, dañ leen di wax ne leen ne ginnaaw bi sas yi matee ba pare, léegi nag ñu ngi sàkku kenn ku ci nekk nga jaayante ci loo man pour participer ci liggéey bi. Su ko defee loolu aussi tamit moo tax nga gis ñoo xamante ni dañ naan la man ginnaaw bi ma nattee ba pare maa jaayante cere ji, ñi naan maa jaayante suukar si, ñi naan maa jaayante ceeb bi.
Loolu aussi tamit bokk na ci li nga xamante ni gën naa oyofal liggéey bi. Waaye bu loolu jàllee aussi tamit mu amaat beneen ñetteel bi, ñoo xamante ni ñooñu mooy ñi nga xamante ni ay soppe lañu, ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom tamit aussi tamit di ci indi seen participation yu am doole, nga xam ne heure su ñëwee bu bis bu jubee ji bu liggéey bi jubsee rek, da ngay gis ñu yëkkati ay somme yu am doole ne lii kat ñoo ko jàppe ci liggéey bi. Nga xam ne daal soo xoolee daal budget bi nga xamante ni moom la ñu kii fi daal, ci foofu la ñu mooy natt bi, mooy sas wi, jaayante yi ak soppe yi nga xamante ni ñooy ñëw di contribuer. Te soo xoolee ñoom aussi tamit chaque année lu ñu joxee bu ñëwee dañ koy gën a ful. Loolu tamit ñu leen ci sant bu baax te leen ci gërëm. Loolu nag moo composé maanaam li nga xamante ni moom la ñuy waajee ba mën a ñëw fii nii. Waaye di wax ne aussi tamit loolu aussi tamit ci la ñuy profité waale di wax nit ñi aussi tamit ñu gën a di leen jaajëfal, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye aussi tamit di sàkku ci ñoom aussi tamit ñu gën a takkaat laxasaay, ndax ren jii ku ñëw ci suñu dal bi di nga xam ne dal bii kat dal la boo xamante tamit chaque année bu ñëwee day mel ne ñi fi ñëw dañuy doublé wu. Donc kon moo tax loolu nag su amee nag kon tamit war ngaa teg ay jéego yoo xamante ni ci naka lañ mun a def ba nga xamante ni ginnaaw bu weesoo sas yi ak jaayante yi ak soppe yi nga xam ne dañuy ñëw du ñu jàppale, naka lañ mun a def ba maanaam teg ay jéego yoo xamante ni am ay matériel wala amaa yeneen source de financement yoo xamante ni daayira bi waaye Xelcom daal ñoo koy moom, mu ñuy génneel xaalis nga xamante ni tamit su accès ba fii loolu tamit danañu gën a mën a jàppale. Ndax lii kat bu dakkul budget bi maanaam chaque maanaam at mii ñëw jàppal ne war nañoo moo dem ci 7 millions, 8 millions. Ndax tey ku gis tey suñu dal bi, te li ma wax nii nag maanaam mooy li nga xamante ni suñ biir dal bi, li nga xamante ni daayira bi moo leen couvrir. Mais ci suñ biir dal bi am na ci ñoo xamante ni seen budget yi ñoo xam dañoo ñëw uniquement nga xam ñoo yor seen bopp, ay mbooloo, ay boppi mbooloo ñoo xam ñoom ñoo yor seen bopp. Tey ñooñu tey seen budget tey soo ko boolee nga greffé ko ak budget Daaru Manaan bi, mu noonu parce que 8 millions yi wala 7 millions yi day teg. Donc loolu aussi tamit loolu moom noonu la liggéey bi doxee ñu ngi sa waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Moom mii moom mooy ki nga xamante ne mooy secrétaire daayira bi. Kon lépp loo xamante ni luy génn wala luy jëm fenn la wala luy dugg day jaar si loxoom. Kon leeral gi am na solo. Xelcom ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu ñu ëlbatikoo suñu wetu càmmoñ, dañuy jox sëriñ Fallou Kandji kàddu gi, moom mi nga xamante ne nii kenn la si mbooloo mi, mu feggoog xaritam sëriñ Ousseynou Sylla, soppeeb sëriñ Saliou. Moom it dinañ am si moom mu am lu mu si jàllale, ndax li ñuy wax miin nañ seen kanam lool si liggéey bi. Waaye sëriñ Fallou Kandji mii mu mel ni année passée wala 2 années passées moo nekkoon jëruñ daayira bi. Tey jii Yàlla dogal sëriñ Habibou Sow jiite daayira bi, moom mu wut sëñ Fallou Kandji. Sëñ Fallou nag, ginnaaw bi nga xamante ni nii daayira bi am na keneen koo xamante ne moo ko wuutu, bëgg nañ moom mu wax ñu ba xam ginnaaw bi mu joxee lee ngay ban yëg-yëg la am, ndax dañoo gis ni ñun liñ seetlu si moom mooy pas-pasam dafa yokk, positifam dafa yokk, daa mel dafa gën a jekku yëf yi. Kon day mel ni dafa mel ni jëwriñ ji am na lu mu ko tënkee woon ba ni mu waroon a doxee mel na sax am na lu si desoon ngir mbooloo mi mu doon bàyyi xel. Kon sëñ Fallou, waa Xelcom ne ñoo lay laaj ba xam yooyu yëpp ñu fi wax nan la demee.
Di yëkkati ay kàddu rek ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di delloo jaajëfal Seexina Seexna al Xadim Seex Saliou Mbàkke, sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, ka nga xam ne moo doonoon sunu lépp te xol yi di ko jooy ba tey te noppeeguñ. Saa bu nu dikkee fii rek sunu souvenir yeewu. Di sant bu baax nag Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo toogee jataayu Seexna al Xadim. Sëñ Saliou, li nga ma laaj day mel ne rek yoonu murit moom tarixatul mutabia la tuddoon bu njëkk, mooy toppante. Saxaar moom lu wagon yi bari bari, su bopp bi àggee rek wagon yëpp danañ àgg. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla dogal na mbooloo mi jël daayira bi dénk ma ko, li nga xam ne moom laa ci njëkk a seetlu mooy mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp mën nañ liñ lay def loola, waaye dañuy sàkku rek li kilifa. Ak yonente bi moom sallallahu alayhi wasallam moo daan wax loolu, ñett ñu daje nañ wut kenn def ko muy seen kilifa. Ñun nag loolu ñu nàmpatal ñu ci ba bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu jiite ko, mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a fi taxaw, yéen a nu ci doon jàppale, ndax dara sensé wul. Maa ngi la koy wax daaw naan la oto bi moom moo fi nekk, chauffeur bi rek la ñuy sensé. Oto bi moom ku ko yor it première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième ngay dugal wuti wuti fa nga jëm.
Macha Allah.
Waaye nag moom rek kii bi sensé wul oto bi. Oto bi nag mooy Serigne Saliou. Moom moo jëmbat ci ndaw ñi yéene ak pas-pas, teg leen ci siraatal mustaqim. Moo tax sax ma koy wax ci bay naan ko yoonu siraatal mustaqim ngay teg sa nit bañ di ko yéem te mësta yëkkati loxoom, yaram bi yow bay nga sawaar. Ab yar bu ànd ak kóllëre lay jox nitam, du puukare, moo ëpp ñëpp kóllëre ci zaahir ak baatin bu wóor. Kon Serigne Saliou moom ayatun min ayatillah la.
Bi Yàlla dogalee ñu teg ko ci loxol Sëriñ Habib it, muy jàmbaar joo xam ne daa futtiku ànd ak ñëpp. Di dootu nelaw guddi, dootu nelaw bëccëg. Yéen organisateurs yi jiitu si def li ngeen war a def lépp ci dal bi. Ñu ànd ak soppe yeeg am di jàmm yeeg mbokki taalibe yëpp. Ndax Sëriñ Saliou moom, li ko woykat ba waxoon, muy Sëriñ Abo Gueye, da ne: njaareem ja tey jii dekki na, kaamil bi aajoom faju na, kaa bëgg a néegam xaddu na, xasida yëpp ko gërëm. Beneen woykat feelu ko ne ko jox nañ ko xel koom gor na ko, xob bi jumaay ji mar bokk, teewul ku jur doom jox ko ko mu def ci moom jëf yi ci sax. Tax nag li tubaab bi wax dafa recentré xol yi. Xol yëpp dañoo mabbu bëbbu ci sëñ Saaliw. Waaye nag moom itam annoncé woon na ko. Jox leen ma ndaw ñi la waxoon bi muy dikk. Ma def ci ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul def ci mag ñi. Dënn yëpp rëcc mu dàmpe ko. Donte yeewu ma ko ma barkeeloo ko. Waaye ku ne xam na ne ndaw ñi sëñ Saaliw réussir na ci. Def na ci ndaw ñi investissement boo xam ne nii kenn dootu ko contesté. Ci siraatal mustaqim, ci l'islam, ci yéene ju sell, ci responsabilité, ci lépp. Tey ndaw ñi ñoo ci féete kaw. Waaye loolu sëriñ bi tabaxoon na ko démb ngir xam na ne ku bëgg a defar l'islam joo xam ne day dund di wéy, da nga koy def ci ay ndaw ñu màggaale ko. Loolu tax na nag tey booy xool fii ku nekk fi, te koo fi seen muy dem lu mu doon doon ndaw ab responsable.
Macha Allah.
Am na ay responsabilités yoo xam ne mi ngi gàllu ci moom, te fii lañ ko jànge woon ci tool yi. Kon Serigne Saliou daal gàcce ngalaama. Yàlla na nu ko Yàlla doolee fayal. Tey boo demoon Xelkom, dafa inondé ak i nit. Nga dikk Lagan, kazalika.
Macha Allah.
Ba tax na nag ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou bi mu wutoo baayam te yàqalu ko dara, daal di jëlaat liggéey bi teg ko ci suñu loxo, mu delloo mbattu li ca ndaala rek. Nu ànd koog nag soppe yeeg am di jàmm yeeg ñëpp, ndax Sëñ Saliou kenn du ko bàyyee kenn.
Déedéet.
Ñun bu doon dañ koy bàyyee kenn, dañ naan lañ defoon ak moom doy na. Waaye suñ xel du dal.
Déedéet.
Te mennum moom lañ mas a gis ci ba lislaam sosoo ba tey. Mennum Sëñ Saliou lañ gis koo xam ne jox nañ la ko nga fàtte sa ndey ak sa baay. Te ndey ak baay gën a rëy ci àddina de. Waaye kuñ ko mas a jox, bu la sa ndey ak sa baay di seet sax dañ lay déranger.
Wallaahi wal kitaabi.
Loolu nag kon yittewoo gum yittewoo woon defar nit ñi moo taxoon mu mel noonu ci ndaw ñi. Waaye nag lam doon ji tey sax na de. Ndax foo dem di nga fa fekk ay boroomi responsabilité te weesu wuñ ay 30 at ak 40 at.
Macha Allah.
Kon Serigne Saliou yàlla nañu ko Yàlla fayal. Woote bi nag képp ku ko wuy si, ak foo mën a jógee, ak koo mën a àndal, lépp loo xam ne nii maanaam sa yéene la, yàlla na ko sa borom faj. Ku fi àndaale feebar, yàlla na ko sa borom faj. Di gërëm nag jëwriñ Sëñ Habib ak mboolem kàngam yi mu àndal, ñu di ko jàppale ci liggéey bi.
Macha Allah.
Dañ bokkoon ki nga xam ne moom lañ mënta seddoo muy Jamil Abdou Salaam Muxtaar Seexuna Seex Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Yàlla nañu ko Yàlla doolee fayal.
Amiin.
Di gërëm nag sëñ Ousseynou mii nga xam ne lu ma ne mu ne ci. Te ci diwaan si la bokk, kilifa la.
Waaw, xam nañ.
Tey jii bu jógee bu ko neexoon mbooloo jug topp.
Wallaay.
Waaye nag daa simplal boppam.
Ndeysaan.
Te yu baree bari mi ngi xew sama digganteeg moom, ma di ko xam. Am na kilifa yu mag yoon wi dañ koy sant ay liggéey, muy ànd ak mbooloom di ca dem.
Ndeysaan.
Kon yàlla na ko Yàlla dolli sutura ba lim yéene ak lim bëgg ci sëñ bi. Sëñ bi sax moo tax ma gàttal ci, ndax damay bañ mu yàq jotaay bi.
Kéemaan la, waaw waaw.
Waaye daal sëñ Saliou ñoo ngi leen di gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéenay Xelcom Net tamit, ma am kàddu yu ma leen bëgg a sànni. Muy saa boo xamee ne Xelcom ji jub na, yéen ñuy fàttaliwaat ne ñu mi ngi jege. Ci nataal yu am solo yi, son yi nga xam ne dafa leer, ak maanaam di ñu fàttaliwaat maanaam lañ defoon daaw. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yëkkati ko.
Amiin.
Ba mu tiim site internet yëpp, mujj nekk ab télévision.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ndax loolu sunu sag la, sunu ndam la. Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxaw leen, sàmm leen, làq leen fi yàq yéegu.
Amiin.
Yàlla nu Yàlla defal sutura ak ndam ak tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Donc nuyoo nga, waaye dafa am benn laaj boo xamante ni sama yitte la, ma laaj la ko nga jàllale ko si ñi nga xamante ne ñooy Xelcom Net. Xelcom Net nag duñ dañ di leen wax ni site la boo xamante ni daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, fas yéene fee màggee te fas yéene leen dégtal lépp loo xamante ni mi ngi ajoo fii si Daara Lagane. Mu mel ni laaj bi mu bëgg a laaj mooy yenn si mbokk yi ñi si ëpp day mel ni dañoo xamut Lagane, te jot na it nit ñi xam ne ndigal li fépp fu sëñ Cheikh Mbacké joxoñ rek foofa sala bokk. Mu mel ni daara ji di Daaray Lagane dinañ si dégg ay histoire yu baree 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 bari, xëy na yaa ñu koy gën a xam. Ñu bëgg laa laaj ak laabire suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne dañuy toog suñ si biir di Xelcom Net, Daaray Lagane ban taarix la am si yoonu murit, ak Daaray Lagane ndax ki dem Xelcom lan fa mën a jëlee si tuyaaba, ndax loolu mën na kaa jëlee Daaray Lagane? Ndax léeg-léeg nga dajeeg nit mun la Xelcom laa bëgg a dem, boo nee ko Lagane day yaakaar ne Lagane bokkul si liggéey bi. Kon day mel ni leer doon na baax tuuti ñu xamal yenn mbokk yi xam ne Daaray Lagane ji nii cosaan la si yoonu murit. Kon sëñ Fallou, loolu Xelcom Net mi ngi la koy laaj si kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Saliou, loolu Ndax lu mat a leeral la. Ndax sëñ Saaliw moom ku ne xam na ne Xelkom mooy daaraam ji mujj. Waaye da daan wax naan njurul de, sant naa Yàlla bu baax ndax moo ma jural sama daara yëpp. Waaye la waykat bi dane ko njëlu na xëy na jànq na. Gontu na xëy na tawte na. Dox na ci mbooye diññe na fande na ngir jot mébétam. Looloo ko andi woon fii Lagan. Ndax Lagan bu leen fàtte ne maam sëñ Issa Diène la fi sëñ Tuubaa njëkk a yabal. Waaye da cee boole ay wax demal Lagan. Ma fekk la fa ak la gën. Te sëñ Tuubaa nag moo xam li gën. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na histoire boobu ni ko ñëpp nettalee. Suñ maam sëñ Isaa bi mu ñëwee fii la wàcce woon ay bagaasam fi kër gi ne. Yàlla dogal suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la fi dëkkaloon, suñ mbokki sàmm yi. Xam naa xajoowuñ gan goo xam ne daa bëgg a ñëw di def loo xam ne xamuñu ko. Ñu di ko toñ toñal ba mu dem njenne. Waaye jëmmi sëñ Saaliw moom lu sëñ Tuubaa mas a joxoñ. Booba nag dafa jug di wër réew mi. Xeñtu ko ba gis ko. Sëñ Saaliw de toog na fii ci Lagan. Ba ay nijaayam yónnee ci moom. Di ko wax ne ko àll boobu nga ne ndax maanaam doo ñibbisi ndax mettiwaay gi ak coono yuñ ko yërëm. Waaye booba ñoom xamoon nañ ne li ko sëñ Tuubaa rëddal ci mboolem taal yi nga xam ne da koo war a taalaat taali jàngu yi. Booba fu mu gis lumière bi dina dem dekkal loola. Ci la ko sëñ Saaliw nag sose. Ni mu sose Xelkom. Te Lagan njëkk Xelkom sëñ Saaliw wàcc fi ay guddi ak i bëccëg. Di daan fi wàcc dañu fekk. Di ñëw waxtu wu ne. Tarbiyaa fi ay nit bañ am ngërëmul Yàlla. Ci Lagan gii. Nga xam ne mébétum sëñ Tuubaa mooy Lagan. La nga xam ne suñ maam sëñ Isaa ñëwoon na di ko fi def. Sëñ Saaliw ñëw mottali ko dekkal taal ba.
Macha Allah.
Ba Yàlla dogal sëñ Cheikh Saaliw mii di ab taawam jot ci. Def fi jumaa ji defaraat kër gi. Ba wax na ne mboolem daara yi wër na ko. Di xool liggéeyub sëñ Saaliw bi mu liggéey.
Waaw.
Waaye nee na nag fii bi mu egsee Lagan gi ci la gis sëñ Saaliw jaxran.
Ay
mu di ko seereel liggéeyam boobu. Te loolu daaw sëñ Xalil mi nettali ne.
Wallaay.
Kon na ngeen xam ne Lagan gi dem fi ak dem Xelkom ñooyam ndax laa tafxaloo shay'an bi xayri isni. Fal isnu sartun fi xabooli saani.
Macha Allah.
Ndigal moom caabi la.
Waaw.
Bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji.
Jërëjëf.
Moo tax ki ñëw Lagan ak ki dem Xelkom ñoo bokk benn wàccuwaay.
Alhamdulilah.
Ndax ñaar yëpp sëñ Saaliw li taxoon mu sos ko mooy dajale fa ay gor. Di def ci ñoom diine, di def ci ñoom islam, di def ci ñoom xam-xamu diine. Ba noppi di leen tarbiya ci tarbiya goo xam ne mooy tarbiya ak islam.
Macha Allah.
Te ku ne xam na ne sawu jant mennum sëñ Tuubaa fi doon def tarbiya. Sëñ Saaliw it moom la ko dénk. Moo tax mu ne daana wax ne man de lii mooy sama liggéey. Tarbiya de ñëpp a ci am cër. Waaye nag sëñ Tuubaa moom la ma féetale. Moo tax mu am ci lu kenn amul.
Macha Allah.
Moo mas a taxaw ne jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom la Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul def ci mag ñi. Dañuy rëcc mu ne doonte yeewu ma ko mu barkeeloo ko. Waaye yaakaar naa ndaw ñi wuy si nañ ko ba xëy nekk ay mag.
Macha Allah.
Waaye Lagan gii daal jàppal ne ku fi taxaw, taxaw nga Xelkom. Ku taxaw Xelkom taxaw nga Lagan. Ab cër la ci Xelkom ndax sëñ Seex daa jël daara yi séddale ko. Donga yi. Ñii ñooy dem Lagan, ñii ñooy dem Xelkom, ñii ñooy dem barab sàngam, Daaru Salaam Murit. Bu ko defee nag donga yi ku ci ne ak ña nga àndal ngeen ànd dem fa nga xam ne fa lañ la sedd.
Macha Allah.
Waaye ñoom benn la ci ñun moom fépp a ñu sàppi.
Macha Allah.
Waaw, fenn du sàppi nag ci lu baatine.
Waaw.
Waaye bu doon luy sàppi, kon dañ naan Xelkom sàppi nañu, fépp sàppi nañu, Lagan sàppi nañu. Waaye nag sëñ Saaliw lennam du soof, lennam du sàppi.
Macha Allah.
Moo waral xëy na sax soppe yi ñoo dul xam li xew. Waaye ñun moom xam nañ ne fu sëñ Saaliw teg tànkam ba, moo ñu gënal feneen fu mu jow.
Sikkuwul de.
Waaw, daanaka junj nag nee na ku defaroo ci moom moo gën ku yàqoo ci moom moo gën ku defaroo feneen. Loolu nag déggin la laaj. Naa ko bàyyeeg nit ñi ñu def ci code.
Macha Allah. Kon jërëjëf. Xanaa dañuy jox sëñ Ousseynou rek moom mu sof si ay kàddu, ndax li ñuy wax rek moom Xelcom Net mi miin na kanamam, muy jëmm joo xamante ni ko sëriñ Fallou Kandji présenté noonu la demee, muy kilifa la bokk si waa diwaan Sylla. Te ku xam diwaan Sylla si yoonu murit di nga xam ne ñooñu doonuñu ñu ndaw. Waaye lu ànd ak loolu lépp buñ ko amee ba noppi, bu liggéeyee Xelcom ji jotee wala liggéey Lagan bii nga xam ne ndigal la, mu wëllërante ak sëñ Fallou Kandji, da ngay wax ne ko foo nekk maa ngi sawet ba liggéey bi jeex. Te loolo maanaam daf kaa jëf ba noppi doog kaa wax. Mu mel ni kon moom dégg na sëñ Salim Mbacke la mu waxoon si samay mbirum bopp sax de war naa leen kaa laaj, waaye li tax laaju ma ne ko mooy seenub joxe daa jiitu seenub laaj. Kon moom loolu dégg na ko ba jëfee na ko. Kon sëñ Ousseynou, Xelcom Net ñoo agsi si yow, day laaj maanaam yow tool yi tey ban dund nga si am ak yow ban jàngat nga si am diggante comme boobee ba tey yaa ngi fiy ñëw, ndax yokkute am na wala wàññi koo am wala ba xam lan moo xew. Bisimilah.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhna Ahmadul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziare. Dañ jiital nuyoo beeg ziar bi rek Sëriñ Mountakha Bachir. Ñaan Yàlla defal ko ak yàgg lool, gu ànd ak wér ak kattan. Ak tamit ñaan dafi tamit ñaan Yàlla tamit yàggal fi ki fi toogal Sëriñ Saliou Mbacke, di Cheikh Ahmadou Mbacke. Ñaan ko njaboot gi yëpp rek. Day mel ni waxtaan wi daa xaw a kawe ba xaw maa laal. Xëy na kàddu yi du mën a sori. Waaye sëriñ bi lam mu waxoon ca ba liggéey bi tàbbee ci ay loxoom, day mel ndaw ñi dañ koo dégg. Jàpp ne amal nañ ko sëñ bi woo ke war leen a gën a gore. Moo tax daanaka saa bu liggéey bi egsi fii rek, xel yëpp ak xol yëpp ak yitt yëpp rek fenn dong la jëm. Muy fexe ba sëriñ bi li mu bëgg am kéem na ko bëggee. Te loolu mooy doon suñu ndimbal, suñu ndimbal. Bu nag jëmmi Lagane moom, képp ku fi tàbbi te am lu yëg sa xol, maanaam li nga njëkk a yëg mooy Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ju wër peng.
Alhamdulilah.
Ndax ki fi sama borom dooloon, moo doonoon jant jamono, doonoon Sëriñ Tuubaa ju sotti, te ñëpp nangu lan ko. Ndax am na fu sëriñ bi waxee ne saalihu li yu xaqul xamal. Kon loolu mbir mu rëy la. Moo tax tamit saa bu ñëwee tamit ñun am ñu feneen fu ñu jëm fu Lagan, ñëw ànd koog mbokk dong yëpp rek. Ndax sëriñ bi daraam oyoful, daraam tutiwul, te daraam du hasard. Ndax lépp Yàlla kese la. Kon nag Lagan tamit daa doon barab bu mu fonkoon lool. Am tamit bët bu mu ko xoolee. Am tamit man fu mu tolloon. Ndax sëñ Fall wax rek, maanaam joxoñu Sëriñ Tuubaa la woon, mu ñëwoon dekkal loola. Moo tax saa bi jot liggéey rek nii rek lay mën a demee. Te wax dëgg fa Yàlla, saa bu ñëwee rek, maanaam mbooloo mi day gën a yokk, liggéey bi gën a yaatu. Te bu dee am na wax ne lu ñu rëccu la, maanaam mooy yéex ga tab bi. Ndax foo dem dafa yëg Yàlla, sa xol di dundaat ci leer suñu borom yi, maanaam gëj war fa am.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi sant baax Yàlla. Waaye tamit sant sëñ Saliou Mbacke. Ndax amuñu lu ko tiim, amuñu lu ko féete kaw. Sëñ Fallou mi xam na ci, moo tax daanaka maa moom suñu wax ci moom mënu sore. Ndax fi mu jaar dong yu bëri, dafa jaar ak man ci barab yu bëri te wuute. Waaw, kon nag ñu ngi sant baax a baax ci ndigal li. Sant wax tamit suñu borom mi ngi defal kattanu mën a wuyu si ndigal li. Ñaan tamit lu fi ñàkk tamit ay ngërëm topp ci rek. Barkeb sëñ Saliou. Ñu sant baax a baax dong yëpp rek. Sant baax sëñ Fallou mi nga xam ne sama genn wàll la. Sëriñ bi boole ñu ànd ngir jëm sëriñ bi. Ak tamit noonu lu ñu tamit waa Xelcom net. Ñaan tamit ci doole sëñ Saliou Mbacke. Fu sët mës àgg rek, Yàlla na ko seen sët bi sut. Li may tëjee kàddu rek mooy képp ku fi nekk te faatoogoo, loo amul ci sëriñ bi, yàq sa bopp. Waaw.
Mboolem ña bàcci woon Lagan, Yàlla nañ dajeeg lépp lu gën si barke sëñ ba sanc Lagan ak sëñ ba naal jumaay Lagan. Mboolem ña bàcci woon Lagan, Yàlla nañ dajeeg lépp lu gën si barke sëñ ba sanc Lagan ak sëñ ba naal jumaay Lagan. Yàlla nañ ko yeggale si lu teel, julli fa at yi yàgg lool, bi jaahi waarul bu tóor, barke borom doog ak Lagan. Yàlla nañ fa yàgg bay tool yu rëy yëpp yéemu naan cey sëriñ bi, Yàlla na yàgg bay fil har di Xelcom ak Lagan. Yàgg ñu ko sant itam, ñi di si làq ay ngërëm. Ñaan gi ma ñaan Yàlla na am, barke borom doog ak Lagan.
Alhamdulillah, ma xëy ni faax di way sëriñ bi xotti baax, te musuma sol lu ñu daax ngir jëmm ji di Saaliho. Alhamdulillah, ma xëy ni faax di way sëriñ bi xotti baax, te musuma sol lu ñu daax Ngir jëmm ji di Saalihoo. Man sant naa ko nag bu wóor, ndax moo waral may sant buur. Yàlla mi dul jeexal ci nguur, te moo ñu booleeg Saalihoo. Ku masa dem nag ba fa moom, fàttali ko ti sun boroom. Yàlla mi dul jeexal ci nguur, te moo ñu booleeg Saalihoo. Man sant naa ko nag bu wóor, ndax moo waral may sant buur. Yàlla mi dul jeexal ci nguur, te moo ñu booleeg Saalihoo. Ñun dongo yi nan takkuwaat, paseefu daa di soobuwaat. Lim daa fi digle xalamaat, sunu dig ak Seex Saalihoo. Te inna Allaha jama waxoon, te teg ca ma saabiriin. Lii wax Yàlla du keneen, nan muñ ko sant Saalihoo. Keroog ba ñu ma koy xibaar, dama nelaw ba ca fajar. Saa mbokk yee ma di ma waar, ni Yàlla jël na Saalihoo. Jërëjëf Sëriñ Saalihu Mbakke.